Mbokki internet yi saxoo di seetaan NGTV Sénégal, daleen ak jàmm ci xibaar. Xibaar li ci gën a fës, centenaire Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu yi doon amal niki tey jii, mu nar a jeex niki altine. Macky Sall nag mi ngi woon Tivaouane tey ji, fa la yendu, amal na fa discours. Ginnaaw ba mu fa tegee li nga xam ne mooy pose première pierre, maanaam xeer bu njëkk muy hôpital bu mu nar a amal foofu ca Tivaouane, nar a pare ci 2023 bi. Ginnaaw loolu nag Macky Sall amal na discours jëmale ko ci Seydil Hadji Malick Sy, di xam le ni boroom xam-xam la woon, ku ko Yàlla mayoon la, keneen ay muxaddam fépp ci biir réew mi, tabax na fi ay sawe yu baree bari, boroom xam-xam la woon, nitu Yàlla dëgg la woon. Ginnaaw loolu nag Macky Sall mi ngi fësal ay yéene yoo xam ne fas na ko yéen naal foofu ca dëkk bu sell boobu di Tivaouane, naka noonu ay tali yoo xam ne nar noo ko amal foofu ca biir dëkk ba, naka noonu tam autoroute bi nga xam ne mi ngi koy defar mu nar a jaar foofu ca Tivaouane continuer ba Ndar. Autoroute boobu Macky Sall mi nga xam ne balaa yàgg dara autoroute boobu dina pare. Ginnaaw loolu nag Serigne Mansour Sy Dabakh bi nga xam ne moom moo fa nekkaloon xalifa général bi, Serigne Babacar Sy Mansour, mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoo dëkkee réew mi ñu ànd ak dal, moytu lépp li nga xamante ni day indi fitna. Naka noonu tam fële ca Touba, Hizbut Tarqiyyah ñoom it doon nañ amal seen ziar tey ji ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké. Yëkkati nañ addiya bu toll ci 400 millions jox ko ki nga xam ne mooy xalifa général des mourides. Seen ziar boobu nag ñi ngi ko doon amal ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida. Serigne Mountakha nag ginnaaw bu mu jëlee kàddu gi mi ngi sàkku ci ñoom ñu gën a nekk benn, booloo nekk benn, ndax booloo mooy doole, buñ booloo rek lépp luñ bëgg dinañ ko amal incha Allah. Ñi ngi leen ko doon wax niki sànq, muy xale bi ñu enlevé woon fële ca Pikine, wuyoo ci bébé Aïda Diagne. Moom nag ginnaaw bu mu ko enlevé woon lu mat 5 fan kenn gisu ko, moom nag daal dinañ koy gis niki tey ji. Police nag teg na loxo ki nga xamante ni moom moo dencoon xale boobu am lu toll ci 5 at.